Yaa ngeen jëf mbokk yi safoo saa su nekk suñu télévision Rafah TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, ñooy amaan mbégte di leen présenté seen émission li ci marché bi. Tey nag dañoo ñëwoon fii nga xamante ni mooy marché Ocass, fekk fi ñi nga xamante ni ñooy jaaykatu jën yi, comme niñ ko daan defee dimanche bu nekk rek, ngeen ci ànd ak seen bokk, seen xarit Soxna Khady Cissé. Ñu fekk fi ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum jaay jën. Kon damay daal di ànd ak sama caméraman rek daal di dugg ci biir. Yéen ngi ànd ak seen émission li ci marché bi. Soxna si, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Jaajëf soxna si, ñoo ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax. Soxna si, ñaata at nga nekk si njaayum jën mi?
Yàgg na, ndax ki ma doon boot di jaay jën sëy na daaw, sëy na daaw ba am sëñ Fallou ren.
Ah, loolu yaakaar naa du lu néew. Yow yaa da nga amul ku la aw si njaay mi wala yaa choisir ñëw jaayal sa bopp?
Sama njaay di dimbale sama njaboot, di dimbale sama borom kër ak sama njaboot. Soo ñëwee ci marché bi nag, ñu di la bu ndoxu taal, bàyyi sàcc yi wëreelu fii di ñu sàcc. Loo sa sama nafa gii, sama nafa gii su fi mu ne nii dañ koy jéem a sàcc bët bu set, sama bët bu set ñuy jéem a sàcc sama nafa gii. Te mënumaa def lu may kii, te loola yëpp xooluñu ko. Ñi ci tali baa ngi di sàcc fi mu ne nii, boo taxawee tuuti am ñu la romb di la jéem a tafu. Loolu rek laa doon wax, ngeen yootal ma ko Macky Sall nag, mu faj ko nag. Tali bii nag moom xam nañ ne du jaayukaay, waaye marché sëñ Fall la, sëñ Falloo fi jaaroon nag mbuus ga, moo tax mënuñu ko bàyyi. Am nañu marché suñ koñ, waaye saa bu ñu xëyee fii la ñuy daan suñ doole.
Ñu ngi lay jaajëfal, sa kàddu gu mujj.
Wasalaam, maa ngi leen sant.
Soxna Bintu, yow yan façon jën ngay jaay?
Ñun bu ñu amee jën wu mag jaay, bu ñu amee yabo jaay, lu ñu am daal jaay. Waaye njaay moo métti na ci ñun, métti na ci ñun torop, métti na ci ñun torop.
Ñaata ngeen di jëndee keesu jën?
Ñun kees jën ay 10 000 lañ koy jëndee, ay 9000, ay 10 000, ay 12 000. Jën yi buñ ko jëndee, buñ ñëwee boo ko jaayee xaaj bi lépp glace la, lépp glace la. Danañ daanaka ñaari kees yi, ñaar sewa, ñaari seway glace wala damba glace moom la ñuy def ñaari siwo jën. Boo ko jaayee xaalis bi perte, doo xam nooy def te nga yor sa njaboot bëgg dara.
Lan moo tax fan yi jën yi manqué?
Ah, fan yi de moom damaa yaakaar ne dañ boo waxee ñu ne ngelaw lee tax, waaye Touba de moom am na jën, jën bari na trop.
Waaw, lan moo tax yombul kon? Comme jën yi bari na kay, war naa mën a yomb.
Yombu de moom, yombu de, waaye bari na lool. Ñun de sonn nañ trop, ku ñu dimbali daan ñu jël. Bor yeeg ni bëgg a rey, sonn nan. Jën woo jaay perte 2000 wala nga perte 1000, sonn nan trop daal.
Mais yéen a ngi gis ne boo leen jaayee jën da ngeen di perte. Lan moo tax ngeen nekk ci ba heure bi?
Xanaa ñàkk pexe rek, ñàkk pexe, amuñu leneen luñ mën a jàpp. Nun waa Touba daal, bu ñu jàppale woon bañ amoon ay usine wala ñu am leneen luñ mën a liggéeyee, ñu bàyyi njaayum jën yi moom. Buñ ko amee rek dañ ko bàyyi bu soobee Yàlla.
Jën yi ngeen di jaay nii, bu lambee, yéen am ngeen solution def ko keccax wala yéen koy jaay ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum keccax bi?
Jën yi maanaam moom du lamb. Jën yi moom buñ ko jaayee rek day jeex, du lamb, du lamb moom. Man kay glace gi mooy tax, waaye du lamb moom. Bu doo bu yomoon daal dina baax.
Waaw soxna Bintu, lan moo tax Touba mënuñoo am jën yu bees? Fii daal jën yu màggat rek lañ fiy indi, te loolu yaakaar naa war naa mën a jeex de.
Waaw, war naa mën a jeex de moom, war naa mën a jeex mooy dana am jën yu bees de moom. Da nga am oto yoo xam ne dañ andi jën yu bees daal, dañ am jën yu bees de. Prix bi moo seer, waaye danañ am jën yu bees.
Est-ce que des fois doo leen jaay jën yoo xamante ni day xaw a nëb wala yooyu?
Déedéet, duñ ko jaay, duñ ko jaay.
Waaw, ba tey mbokk yi, yéen a ngi ci seen émission li ci marché bi. Ñu toog ak ki nga xamante ni mooy Soxna Awa Mbengue, jaaykatu jën bu mag la fii ci marché Ocass. Soxna Awa, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi lay seetaan.
Waa, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal sama kàddu fekk leen ci jàmm.
Macha Allah, soxna Awa, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax. Soxna Awa, ban heure ngay jóge di xëy si fii ci marché bi?
Man 4h30 laay xëy dem domine ba jënd jën, war a egg si fii ay 6 heures. Waaye bu ñu ñëwee 6 heures la ñu commencé jaay, mais njaay mi daal moom metti na lool, parce que góor ñi yërëmatuñ ñu ni ñuy wàccee kees yi. Te encore fii boo ñëwee da ngay jënd prix bu seer, mais duñ ñu fay prix boo xam ne moom moo war a génne jën yi. Ndax boo jëndee keesu yabay 50 000, nga ñëw war a départ 250, ngay ñëw di jaay ñu lay fay ay 200 ak 35, xam nga day xaw a métti.
Soxna si, yow yéenay dem di kar oto yi foofu ci?
Waaw, ñun bu ñu demee dañu fekk oto yi dañuy fanaan si. Léegi bu ko defee nag ñu waxaale daal di jënd, waaw.
Keesu jën fi mu toll nii ñaata lay jar?
Tey ñu ngi ko jënde 43 000, moom lañ ko jënde, mais bi ñu egsee ci marché bëgg 200 amuñu ko, 30 la ñu jaayee.
Kees gi boo leen ko jaayee, bénéfice bi nan lay toll?
Ça dépend ci kees gi rek, parce que bu njëkk bi kees gi buñ ko daan jaay daan nañ ci am dara, mais léegi amatuñ ci dara parce que glace gi dafa bari moo tax. Waaw, léegi glace gi dafa bari daal.
Yow yan façon jën ngay jaay?
Man dinaa jaay yaboy, dinaa jaay wëya, dinaa jaay gis tam, waaw.
Yooyu jën yooyu noonu, ban moo ci ëpp bénéfice?
Ça dépend ci kii bi rek, ci ni nga ko jëndee, parce que bu fekkee ne yaboy am na nuñ ko jaayee mu xaw a yomb, dinañ ci am dara, am ay 3000 wala 2500. Bu fekkee ne gis bi tam dañ ko natt natt bu xaw a yomb, di nga ci am gis bu nekk nga ci dàq 25 wala 20, xam nga. Mais fi mu toll nii moom, képp ku ne la maa ngi am ci jën rek, soo ko ñemee wax ko déedéet, waaw.
Soxna si, gis nañ ne fi ñu toll nii jën yi dafa cher trop. Léegi cheraay boobu lan moo ko waral?
Ñun nag loolu mooy sunu problème, parce que bu ñu laajee ñu ne ci kaw la. Ñun bu ñu ñëwee fii dañuy yaakaar ne ñi yore oto yi la, mais ñi yore oto yi bi ñu leen laajee tam dañ ne ci kaw la daal. Xam nga buñ nee ci kaw la nag, ñun mënuñu ci dara, dañuy toog rek di xaar Yàlla. Da ngay tiim keesu jën ba pare jaay ko 100 sax du la ci topp, yenn saa yi bor moo la ciy topp, waaw.
Léegi yow bénéfice bi moo la fi bàyyi wala da nga bañ a ñàkk bañ a toog rek?
Maanaam dañu nekk gor te bëgguñoo xëy def leneen, xamuñu lu dul jaayu jën, mais bu ñu amoon leneen moo ñu koy gënal. Man jamono yi ma toll, bu ma amoon leneen lu ma ko remplacer moo ma gënal.
Soxna si, gis nañ ne jéeg ji buñ jugee pour dem marché, buñ ñëwee si jën yi la ñuy jubali. Waaye jën moom ban pouvoir la am ba nga xamante ni bu manqué sax dañ naan tey de marché bi neexul? Lan moo waral lool, soxna si?
Xam naa ci bëgg-bëgg la rek, bëgg-bëgg la ak moyen, parce que fi mu nekk nii jën moo gën a yomb yàpp. Xam nga tey boo amee sa ñaari jën sax mën nga ko togg, te bu fekkee ne liibaru ndawal jariñu la dara, boo amee ñaari yaboy mën ko togg, wala nga am sa benn wëyëng benn yaboy, xam nga mooy gën a moins cher que yàpp. Loolu moo tax ku jóg rek ne jën, ñàkk moyen la rek, waaw.
Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj xanaa di leen sant rek te xam ne bëggal ñu lu baax moo tax ngeen ñuy introsé. Waaw, loolu moo tax maa ngi leen sant di leen gërëm.
Jaajëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, te di leen xamal ne man damay waas jën fii ci marché Ocass, ndax bëgg rek lu ma tedd ak lu ma yóbbu sama njaboot. Sama ñaari ba ñii fokk nag moom laa bëgg boobu ba léegi, moom laa bëgg lu ma ko poosé jee mu tëma. Marché bi moom léeg-léeg nga waas am, léeg-léeg doo waas am daal daanaka.
Lan moo la dugal ci waas jën?
Lan moo dugal ci waas jën? Njëkkoon na may jaay jën, pertement yi bare, sama borom kër di ma ko fayal. Booba mi ngi liggéey di am xaalis, mu di ma ko fayal. Mu ne ma ba yàgg, mu ne ma boo pertatee moom du ma la ko mën a fayal, ndax fi ne yoruma xaalis. Jëndal ma machine u jën may wol. Ba néegé ni bi machine bi yàqu barki démb dong la ma mujj jëndal machine bii, ma koy wol ni 1400, waaw.
Soxna si, loolu am na solo. Benn jën ñaata ngeen koy waase?
Benn jën lii ñetti juróom la ñuy waase. Man ko ñetti juróom la ñuy waase, bu dee wol ñetti fukk, waaw moom.
Waaye ins bi client yi ñoo ngi ñëw bu baax a baax.
Waa ar bi léeg-léeg client ñëw, bu say client aayandoo dañuy ñëw. Léegi bu fekkee aayandoowul moom, waas bi moom du demee noonu. Bu say client aayandoo nag moom dangay waas moom, da nga waas paan ba mu fees, waaye bu nu aayandoowul moom doo waas.
Fi ngeen toog nii ndax arrangé na leen?
Fi ñu toog nii, ah xam nga ñàkk pexe rek moo tax ñu toog ci tëli bi. Oto yi day ñëw wala sareet yi dañuy daw, léeg-léeg suñu bagage yàqu wala léeg-léeg suñu paan yàqu wala ñun suñu bopp ñu gaañu. Loolu tax ñàkk pexe rek moo tax a toog ci tëli bi, waaw.
Yan jafe-jafe ngeen di faral di dund ci marché bi?
Ah xanaa loolu dong, oto yeeg sareet yi rek léeg-léeg bu ñu ñëw moom buñ tegaloo moom ngay ñëw di say bagage, loolu rek la ñuy dund ci marché bi moom.
Ñu ngi lay jaajëfal. Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sant gërëm rek, loolu rek laa si amoon lu may wax.
Soxna Awa, maa ngi lay ziare bu baax, di la bàyyi nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci siyaar bi sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ay cëram. Man soxna Awa Ndiaye, maa ngi dëkk Touba Aliya, soxna si Amar Ndiaye Foseyni.
Jaajëf, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Soxna Awa, yow ñoo ngi gis sa kees dafa vide, da nga jaay ba jeexal wala?
Man nag jeexal naa, maa doon jaay wéyang bi rek moom laa desee, ñeenti wéyang yooyu.
Jaay naa ba jeexal, waaye njaay mi daal ay pertement rek nag.
Njaayam jën mi daa ma ne dox na de, yow 11h jotagul nga jeexal. Ma teemaa dugg si njaayam jën mi.
Ah, njaayum jën de mooy loolu. Loo ci am tey boo lëgee nga perte ko, maa di sa 5 jën yooyu. Loo ci am tey boo lëgee rek nga perte lu ñu toll.
Ah, soxna si yaa ngi muuñ tey moom, bénéfice bi bari na.
Non, tey moom taxul mu bari nag, wax dëgg Yàlla, xam naa ne bénéfice moom mooy loolu.
Ñaata nga am bénéfice tey?
Ah, bareegun mandat guñ ma daxa ki may jaayal sama yaay bopp ji rek laay jaayal, joxaguma mandat waaw.
Yow lii rek ngay jaay, wayeng rek ngay jaay?
Dinaa jaay yaboy léeg-léeg, ma jaay yaboy léeg-léeg, ma am woyeng bi jaay ko léeg-léeg, ma am tas jën bu am rek moom lañ may indil ma di ci jaay.
Fi toll nii yaboy bi benn ñaata?
Yaboy bi moom doon na bu dee daan na jar 200 35, tas 25, 20, woyeng 400, 300, 250.
Ay kii jën yeneen yi, ay ñoom jay, ay ñoom gis yooyu di ngeen ko jaay?
Waaw, dinañ jaay jay. Gis moom jaayaguma ko moom, wala léeg-léeg boo ko jaayee dama koy tànn rek noonu par ay gis 800, ay 900, di jaayee 1000 francs ak 1200, lu ma ci am rek ay 100 francs laa ci dàq pour loo xam ne daal dinaa ci mën a dimbandiku, ndax ñun jeegi Tuubaa xam nañ ne ndawtal yee ñu sonal.
Lan moo tax nga choisir jaay jën? Parce que pourtant yeneen liggéey yi de moo ngi fi.
Man de yeneen liggéey yi moom daan naa jaay ndugg de ci marché Guédé, waaye moom marché Guédé booba ndugg laa fi daan jaay, waaye booba ndugg mi daa dem ba moom it neexatul lool, ma daal di koy bàyyi ñëw fii nag di fi waas bu ne nii ba mu yàgg kii di ma indil jën may jaay.
Yow da nga nekk sa kër di togg, yaa ngi xëy si fii di jaay, boo aayee naka ngay def?
Man rek maay togg sama kër, sama njekk sikkim nga man rek la yor, man maay togg suuta ak sama ñetti doom. Man kay bëggoon naa mu wut ñaareel, wala ngeen lebal ma xaalis ma wutal ko ñaareel. Police fii dañ ñoo sonal a sonal, parasol sax nanguwul ñu yor ko. Gis nga sama bët yi ni mu mel, lakk naa, xam naa, ñuul naa kuku, te man damaa xeesoon.
Lan ngeen di ñaan autorité yi?
Ah?
Lan ngeen di ñaan autorité yi?
Li ñuy ñaan fii daal, bu ñu mayoon ñu di fi teg sax parasol mu tiim ñu, ah, bam protéger ko suñu yaram bi pour ñun, ndaxte suñu yére yi gis nga ni mu furee ni la suñu ndoxu yaram bi di mel. Ñun daal buñ ñu mënoon a dimbali ñu di fi teg police yi duñ ñu dàq, ñu sant Yàlla, di leen sant yéen it. Loolu daal laa xamoon lu may wax.
Waaw, kon mbokk yi, seen émission li ci marché bi la woon, ngeen ci doon ànd ak seen mbokk, seen xarit Soxna Khady Cissé, ci caméra bi Serigne Talla Dieng, ci montage bi Serigne Cheikhouna Kane. Kon ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen dimanche incha Allah. Jaa ngeen jëf.